Yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey dellusiwaat ci sunu jataay bi, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen siyaare bu baax ci weeru koor wi nga xam ne ci la nekk, waaye di ñaanal xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom defal ko aw fan wu gudd lool ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko nam ko soobee. Di siyaare baax Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khadir. Yéen a ngi ko doon seetaan léegi, mu doon def déclaration ngir wàccaayu tàmbali jumaay Tuubaa ji. Mu ngi ñaan sunu borom Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu teg xeer wu njëkk wi, tegaat xeer wu mujj wi, àggale ko sombaat yeneen i liggéey. Yal na ko Yàlla defal. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy topp ci réew mi ak bitim réew, fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi am mbégte mu rëy a rëy rëy di la ñaanal ci weeru koor wi, Yàlla defal la jàmm ak xéwal. Di ñaanal njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye mi nga xam ne moo jiitu réew mi, Yàlla sàmm ko te wéral ko te yéeneem mu àggale ko. Waaye di ñaanal premier ministre am Ousmane Sonko, sunu borom defal leen jàmm ak tawféex ba li nu digoon askan wi, sunu borom defal leen lu kawe seeni njor. Tey nag ñu dalal Serigne Abibou Mbacke borom xaas. Serigne Abibou Mbacke borom xaas di yëngu ci wàllu lasraar, di ñaan, doon koo xamante ni jàpp naa ne gisoon ngeen ko fi fan yi mu ñëwoon fi, ngeen laajaat ko ne na dellu si, dellusiwaat na. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare baax, di la ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ànd ak yow tey, am mbégte lool, ànd yéene leeral lu jëm ci wàllu lasraar ak ñaan ak wàllu seet ak yi ngay def yépp. Tey yaakaar naa li xale yi wax tey dina leer. Bismillah.
Waaw, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay, te di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te di ko ñaanal tamit naal yi mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla yeggaleel ko ko ci barke Borom Tuubaa. Di siyaare tamit bépp kilifa diine te di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér.
Sëñ bi ñuy wax sëñ Abibu Mbàkke borom xaas, tey ñu dalal la, ñëwaat ci bi xam naa bële sax laaloon na ci actualité, waaye bi yoon moom dañuy dugg rek mu baasaratan ci li nga xam ne mooy sa domaine, mooy ñaan, listixaara, seet ak yi ngay def yépp. Tey ku bëggoon a xam kan mooy sëñ Abibu Mbàkke borom xaas.
Waaw, sëriñ Abibu Mbàkke borom xaas ñu doomi Touba la. Touba laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màgge. Sama waajur bu góor sëriñ Basiiru Mbàkke la tudd, moom sëñ Bas, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abibu. Moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abibu imaam, di doom ci sëñ Mbàkke Kajoor. Sama waajur bu jigéen soxna Asiisa Mbàkke moom sëñ Moussa Masamba, moom sëñ Masamba, moom Mamor, moom sëñ Momar Anta Saly. Waaw, foofu la ñooñu ñoo ma meññi. Waaw, léegi nag sama tur biñ may woowe muy sëriñ Abibu Mbàkke borom xaas. Loolu moom sama client yi ñoo ma koy faral di woowee. Moo tax looloo tax dem ba tur bi law.
Yow mbir mi ngay def nii di wàllu ñaan ak listixaara ak di kii ak yooyu, da nga koo donn wala da nga koo jàng? Lan mooy ci kii?
Waa, listixaar ak ñaan doonuma ko nag, waaye dama koo jàng. Dama koo gëstu ba xam ko, ba maîtriser ko. Am lu ma ci Yàlla may. Loolu daal moom moo ma ci dugal. Waaw, dama koo jàng daal ba man ko daal. Loolu moo ma ci dugal. Léegi nag bi ma ko mënee nag, li tax ma def ko métier mooy dama ciy ñaanal ay nit. Ñu may woowaat di ma jaajëfal, di ma wax ne ma: "Mbàkke de, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, la ñu defaloon gis naa ko." Ma xam ne kon am na lu Yàlla def ci man loo xam ne war naa cee mën a dimbali doomu aadama yi daal.
Kon ñu dikk ci yow, ci yan lan nga gën di def? Da nga seet ak da nga listixaara, da ngay ñaan, ci yan ngay gën di def yoo xam ni yi nga xam ne ku la ci fëgg bunt yooyu, ku la ci fëgg nga ubbil ko, yan la?
Waaw, dañuy seet. Ndax boo xoolee seet yi ñuy def, ñaari seet la, ñaari façon seet la ñuy def. Dañuy seet ci wàllu téere. Muy téere bii nga gis nii. Maanaam dañ ciy seet.
Waaw.
Waaw, wàllu téere dañ ciy seet, muy téere bii nga gis nii. Dañ ciy seet. Boo ñu woowee dans 30 minutes, boo ñu woowee ci 77 794 54 89, dans 30 minutes boo ñu woowee dinañ la wax liñ gis ci yow lépp. Waaye danga ñuy jox sa tur ak sa sant, jox ñu sa tur yaay ak santam.
Dans 30 minutes ñu woo la ci seetu téere bi liñ ci gis lépp. Loo xam ne buñ la ko waxee, da ngay yaakaar ne sax maanaam dañu koo déey. Fekk maanaam lu ñu man la, lu ñu xam la di ko def. Ñaareel ba it mooy dañuy listixaar, listixaaru fanaanoo. Waaye nag bokkut ak téere bi. Loolu baneen la. Listixaaru fanaanoo boobu it boo ñu joxee sa tur ak sa tur yaay, boo xëyee suba dag ñuy woo ñu wax la tamit liñ ci gis. Waaye boobu it day gën a gis lu gën a leer téere bi. Moo tax ñaari Waaw, moo gën a leer téere bi.
Moo gën a leer téere bi.
Donte nag téere bi dina la wax lu mu gis. Waaye nag bële moo gën a wóor, moo lay gën, mooy gën a gis li, mooy gën a gis li gën a xew. Li xew daal fanaanoo bee koy gën a gis, waaw. Waaw, moo tax daal boo ñu woowee ci 77 794 54 89, ñaar yooyu dañ lay wax ne la boo ci suwaa. Su fekkee da ngaa bëgg ñu seetal la ci téere bi, téere bi moom prix bi moo gën a woyof. Su fekkee nag da ngaa bëgg ñu seetal la ci fanaanoo bi it, boobu it ñu wax la niñ koy defee. Bu ko defee nga woonu. Boo xëyee suba boo nu woowee rek ñu wax la liñ gis ci yow lépp.
Bu dee ci wàllu kon yow tey bu nit dikkee ne la ñaanal ma, wala nga ko ñaanal da nga koo seetal.
Waaw, xam nga doomu aadama dafa lëndëm. Léeg-léeg nit dana la ñaanloo, waaye li gën mooy nga ñaan nga bala nga koo defal benn ñaan, nga seetal ko ba noppi. Bu ko defee boo ko seetalee wax ko li nga xam ne mooy ay saraxam. Maanaam yaa ngi dégg, bu ko génnee ba pare nag ngeen door a jublu ci ñaan yi. Waaye nag am na ñoo xam ne nag dañuy bëgg ñëw rek wax la seen soxla ne la nangam ak nangam, nangam ak nangam laa bëgg, sans ñu lay seetloo. Waaye nag li gën mooy bala ngay def luy ñaan ñu seetal la say mbir ne la defal sarax nangam, defal sarax nangam, defal sarax nangam. Boo ko defee ba pare ñu door a dugg ci wàllu ñaan yi.
Yow ñaar yi rek ci ngay seet, ndax di nga seet ci ay ndox ak pitaaw ak am, yow ñaar yi rek ci ngay kii?
Waaw, ñun nag xam nga sëñ Saliou, suñ lépp génnut alxuraan. Suñ lépp génnut alxuraan, lu mel ne pitaaw, lu mel ne bant, lu mel ne seetu, yooyu ay mbiri njabar la. Ñun duñ seet ci yooyu. Ñun daal lépp daal ci alxuraan lañ koy tàmbalee, ci lañ koy yemale. Lépp loo xam ne tamit dafa wuuteeg alxuraan tamit jàppal ne ñu nekkuñu foofu. Waaw, moo tax daanaka téere bi ñuy seetee.
Yow doo fas ak.
Déedéet, yooyu duñ ko def. Waaw, ñun daal liñ lay bindal du génn alxuraan. Bu dee muslaay la tamit dañ lay jox ay muslaay yoo xam ne da nga koy def ndomba takk ko. Bu dee bayre la tamit du génn alxuraan. Ñun daal suñ dara génnut alxuraan daal. Ndax daal wax dëgg yàlla alxuraan daal moo ñu doy. Ndax yeneen yi ci des yëpp mbiri njabar la, te njabar yàlla du koo tere, te ñun lu lépp lu yàlla tere maanaam fa suñ cee yéene nekk.
Tey ci kii, tey bu nit ñi nga xam ne tey dañuy bëreeg wala ñu wuti place ak wala politiciens yeeg yooyu, tey buñ la waxoon ne dañoo kuy bëre, comme ma jël ci bëre, koo xamante ne doon bëre tey ne la damaa bëgg a daax nag, wala làmb ji nan lay demee ci man, yow yooyu di nga ko kii, di nga ko mën a wax ne ko nii lay demee ak nangam?
Waaw, boo ñu woo waaw, bu ñu mbërum làmb woowoon ni day bëgg a bëri, Dinañ la wax ne la, mën nañ laa wax ne la làmb ji nii lay demee.
Wala te di nga ko ci mën a ñaanal Waaw.
Su fekkee tamit yow da nga dañoo gis ne yow làmb ji maanaam da nga ciy am defet, mën nañ laa wax sarax yoo xam ne defet boobu noonu mën naa wëlbatiku.
Waaw, mën naa wëlbati.
Waaw, mën naa wëlbatiku. Mën nañ laa wax ay sarax yoo xam ne yow defet bi nga xam ne moom nga war a jël mën naa wëlbatiku dem ci sa adversaire. Waaye nag bu fekkee nag da ñu cee defloo ay ñaan tamit, am nañ ci ay ñaan yoo xam ne buñ la ko joxee yàlla mën na la cee may ndam. Ndax lu mel ne ay dóor mu daanu yi, am nañ ci ay secret te du njabar, te ci alxuraan rek lañ koy jëlee.
Dóor mu daanu.
Dóor mu daanu, maanaam nga jàkkaarloog sa adversaire, arbitre soufflé, nga dóor ko mu daanu, loolu yàlla may nañu ci, te loolu ci génnut alxuraan. Liñ lay wax ni génnut alxuraan, du njabar, du dara, alxuraan ci lañ koy defee. Te buñ la ko ci defalee bu soobee yàlla incha allah di nga ci gis résultat. Ndax xam nga alxuraan dafa am lu mu wax, dane maa farat naa fil kitaabi min say, nee na téere bi bawul dara. Téere bi lépp la andi. Moo tax ñun suñ dara génnut alxuraan. Moo tax lu mu ci mën di doon dañ koo jàng ba xam ko di ko def. Waaye bu fekkee mbërum làmb nga, nga xam ne yàlla dafa def nga woonu, maanaam di nu ñaanloo ci làmb ji, dañ koy seet. Buñ ko seetee ne la ah victoire bi de ci kële la nekk, waaye nag boo defee sarax nangam ak sarax nangam yàlla mën na laa may ndam. Waaw, bu ko defee nag
Mën ngeen a wëlbati kii nga bëgg a wax.
Waaw, mën nañ cee def ay ñaan. Xam nga sax wëlbati moom laneen la, waaye mën nañ cee def ay ñaan daal ba victoire bi ñëw ci sa côté. Ndax suñ borom dina nar dara, maanaam nga ñaan mu fomm ñaan googu jox la ko. Suñ borom dina fomm ñaan jox la ko yow.
Indil la ko.
Waaw, indil la ko, waaw.
Nga naroon a daanu.
Waaw, nga naroon a daanu.
Mu daana.
Waaw, nga naroon a daanu.
Wëlbati la nga daan.
Waaw, mu wëlbati la nga daan. Yàlla moom dana doxe noonu. Waaye nag ci kaw nga tasee koo xam ne am na tawfeex wala am na xaas, mu defal la ñaan, suñ borom mën naa wëlbati ko mën naa wëlbati victoire bi jox la ko, fekk yow defet nga naroon a jël. Yàlla dana doxe noonu.
Danoo gis ñenn ci ñaankat yi bu ay làmb amee wala football, ba ci football bi amoon bu yàggul rek, Ñu naa Sénégal ay gañe, ñaata bil la ke Sénégal du gañe, ñii du gañe. Yow noo gisee woon loolu? Ñenn ñi di wax xañ na bu fekkee ñenn ñi di wax dëgg, ñenn ñi duñ wax dëgg. Yow ndax yooyu boo ko xamee noonu nga koy doxee ni gars yi wala yow bu doxee woo noonu?
Waaw, xam nga Yàlla moom daa mën a may. Kenn ku ne ak lim la may. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii Yàlla da leen a may. Man moo tax daanaka du ma weddi kenn. Waaw, ndax Yàlla dafa mën a may. Am na koo xam ne suñ borom da koy xamal lu ñëwagut. Mu koy gis di ko wax. Man mii tey ji am naa sama benn xarit boo xam ne du ma tudd turam ndax bu ma mën naa am sax mi ngi seetaan émission bi. Ci Coupe d'Afrique bi, match yi nga xam ne dafa am yëpp, match bu nekk wax naa ko na muy demee. Wax naa ko ne ko Sénégal day dóor nangam, day dóor nangam, day dóor nangam, te loolu lu ñu Yàlla may la rek. Waaye nag loolu nekkul woon lu ñuy wax di ko fésal. Waaw, waaye nag loolu lu ñu Yàlla may la, ñu doon ñu yor xam-xam boo xam ne mën nañ lay wax lu ñëwagul. Du tee nag doomu aadama léeg-léeg di nga wax lu ñëwagul sax suñ borom fomm ko. Waaye nag Yàlla may nañu loo xam ne daal moom ñun luy ñëwagul léeg-léeg mën nañ koy gis di ko wax. Waaw.
Nga xam ne yow loolu tey bu ko amoon ak xew-xew bu mel noonu wala lu mel noonu bu dikkee seet si la, mën nga ko ci wax lu leer. Tey bu ne woon tey comme par exemple président Macky Diomaye moo doon jiite réew bi, moo def nangam te bëggoon na nu gañe jamono yooyu, bu la gisoon nga ne ko nangam ak nangam, wala yi ñuy bëgg a demaat comme leneen victoire yi ñu bëgg a demaat, wala Diomaye comme par exemple tey bu la woon 2019 fi mu toll, bu la gisoon ne la damay dem élection, mën nga ko wax élection yi ni muy tëddee?
Waaw, xam nga Diomaye tey jii bu Yàlla defoon mu seet si ma wala ndawam seet si ma, mën naa ko wax élection 2029 yi ni muy mujje. Waaye nag mën naa gis ne victoire bi ci loxo yi kaneen la jëm. Mën na ko yow boo defee sarax nangam ak sarax nangam, ñu defal la ay ñaan, mën nañ la moom victoire bi suñ borom mën na la koo jox. Waaye nag su boobaa loolu li ci gën mooy maanaam boobaa dañ koy duggal xalwa.
Ah, da nga dugg xalwa.
Waaw, danaa dugg xalwa, danaa dugg xalwa. Dugg xalwa nag moom laneen la, moom moo gën a, moom day laneen la moom boo dugg boo nit ki boo bu ñuy moo gën a seer yi daal. Waaw, dugg xalwa moom laneen la ndax boobaa beneen domaine la, waaw.
kii la beneen
Waaye nag bu ñu la duggalee xalwa ba génn, victoire bi moom Yàlla mën naa def mën nañ koo teg ci sa loxo. Ñaareel ba it boo ñëwee tamit maanaam di ñu wax ci mbiri football ne ñu maanaam kat match sàngam dañ bëggoon loolu, bu la neexee tamit mën nañ la koo seetal ne la match bi nangam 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 ak nangam lay mujjee. Loolu it mën nañ la koo xoolal wax la match bi ni muy mujjee, waaw.
Waaw, waaye yéen sëñ bi léegi mbir mi saa bu ngeen ko seetee victoire dem fee, yéen mën ngeen ko wëlbati daal, loolu nga wax.
Waaw,
xam ngeen ko wax ne ko seet naa mbir mi, gis naa ne daal wax dëgg Yàlla mënoo am victoire.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, man nag li may doxee mooy même man match Sénégal bu ma ko seetoon ba xam ne Sénégal dañ koy gagné, man bala may wëlbati benn victoire moom wax dëgg Yàlla am dañuy tegoog man loxo. Ndax man du ma jékki-jékki rek toog sama néeg rek gis ne Sénégal dañ koy gagné rek ma toog fi ma toog rek di wëlbati victoire. Ndax ñaan yi dañ koo jàng ba man ko di ko def. Te kenn ku ne nag la ngay def ca ngay.
Séeréer ñu leen di fay, ñee di fay, yow kon da ngay fayeeku.
Waa, ñaan moom xam nga duñ la wax fayeeku sax, mais daal dinañ la laaj weexal boo xam ne daal moom ci ñun lay jëm. Ndax mbiri ñaan moo metti, ndax da ngay toog di bind. Bu dee kurus la it, boo dee ñaanal nit da ngay jug ay 3 heures du matin di ko wérdal ak yooyu. Léegi nag duñ la mën a tudd, duñ ko mën a tuddee ak fay, mais mën nañ koo tuddee ak weexal daal.
Mën koo tuddee weexal.
Mën nañ koo tuddee ak weexal, waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Léegi ñu joxe numéro téléphone bi 77 794 54 89, noonu la.
Waaw, loolu mooy sama numéro, waaw.
Loolu mooy numéro bi.
Waaw, numéro boobu ku ma ci woo, bu soobee Yàlla incha Allah di nga ma jot. Bu fekkee tamit am na WhatsApp it, maanaam boo ma jotut it bu la neexee nga bàyyil ma vocal wala nga bàyyil ma message.
Boo kiyee di nga tontu.
Waaw, boobu mooy sama numéro, waaw.
Sëñ bi, yan nga mas a def ci mbir yi yoo xamante ni def nga ko sa xol sedd lool, maanaam ñaanal nit mu gis résultat lool, wan la ko yow ne la nangam, mën naa am la ngeen waxante woon sax bi mu dikkee duubal ci ne lool ndax xolam sedd?
Waaw, xam nga maanaam coupe du monde bi jàll, def naa ci ñaan. Waaw, ministre bi yoroon wàllu sport bi nga xam ne moo fi mujj jóge, maanaam nga xam ne moom moo fi jóge, régime bi ñëw daal, ministre boobu.
Waaw.
Maanaam Yàlla def na doon nañ jëflante ci coupe du monde bi. Biñ jëflantee it, bi ma woowee it, bi ma ko seetalee mbir yi, dama ne ko daal mën na maa fexe ba ngeen génn seen poule, mais nag coupe bi moom mënu ma leen koo assuré. Loolee it ba Yàlla defee maanaam ñu def ñu jëflante ci maak moom, la ma ko waxoon it wax dëgg Yàlla moom gis na ko. Te li may wax ni ñi ma xam ñu baree bari nga xam ne xam nañ ma, xam nañ ne coupe du monde bi jàll, doon naa ci ñaan, te it la ma waxante woon ak ministre bi Yàlla def na def naa ko. Waaw, suyur boo xam ne tamit da ngaa ñëw du ñu ñaan loo.
Maanaam nga xam ne da ngaa bëgg a jóge ci club bi nga nekk dem ci club bu ko gën a mag. Mën nañ la defal ay ñaan yoo xam ne boo demee ci club boobu, Yàlla mën na laa mën nañ la defal ay ñaan yoo xam ne da ngay jóge ci club bi gën a suufee dem ci club bi mag. Mën nañ la defal tamit ay ñaan yoo xam ne da ngay football, mais chaque match nga dugal. Loolu tamit am nañ ci ay tegtal. Loolu tamit am nañ ci ay tegtal. Moo xam da ngaa nekk Barcelone bëgg a dem Real, mën nañ la ñaanal ba nga xam ne da ngay jóge Barcelone dem Real. Wala nga nekk ci Sénégal gi di ab joueur football, maanaam bëgg a dem ci kaw, bëgg a dem ci club yu mag yi. Bu Yàlla defee nu juboo, mën nañ la cee defal ay ñaan ba nga dem ci club yu mag yi. Ñaareel bay mën nañ la jox ay tegtal yoo xam ne boo ko defee, bu soobee Yàlla, chaque match Yàlla mën na laa dimbali ngay dugal. Naka noonu tamit basket bi noonu am nañ ci ay xam-xam yu wér a wér a wér.
Mas nga ci am ay client?
Waaw, am nañ ci amoon, am nañ ci ay client, waaye am nañ ci ay client. Am nañ benn kuñ ciy jëflanteel koo xam ne moom mi ngi ci benn club ci club yu mag yi. Waaw, mi ngi Arsenal.
Ngay jëflante moom.
Mi ngi Arsenal, waaw, dañ ciy faral di jëflanteel te wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy woo di ñu sant bu baax, di wax ni mu ciy yokkoo daal.
Sëñ ñu fàttali numéro téléphone 77 794 54 89, loolu mooy numéro téléphone bi. Ku la bëgg a jot boo jógee ci émission bi, incha Allah rabbi dana la jot. Ay sangat ak yooyu yëpp di nga ko def?
Waaw, dañuy def ay càngaay lu mel ne comme tey jii ñi nga xam ne dañuy tëju. Xam nga léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day tëju, du mën a yor dërëm. Daanaka sax boo ko diggee xaalis sax, maanaam boo ko woowoon ne ko kaay jël si nangam sax, bu ñëwee sax lay tax maanaam du antu sax, moom du ko xam. Yaakaaram day tas daal. Am na ñoo xam ne fee loolu lañ dig duñ ci jot. Am na ñoo xam ne dañuy tegale ay fan duñ mën a yor dërëm, duñ mën a faj benn soxla. Loolu it bu soobee Yàlla képp kuñ ci jëflanteel it, incha allahu rabbi, balaa yàgg dara da nga gis ci sa bopp ak ubbeeku. Ñaareel ba mooy tamit am na ñoo xam ne cat moo leen di jàpp. Xam nga cat bu la jàppee ni nga koy xamee mooy sa yaram day diis, loo wuti doo, loo yóotu doo ci jot. Ñaareel ba mooy bu la nit bëggoon a wax ne la dama laa bëgg a yóbbu nga tukki sax, day mel ne doo ci sawar. Léegi nag lu mel noonu nag bu nekkee ci sa yaram, day baax nga dindi ko, ndax bari nañu tardé ñoo xam ne cat moo leen tardeel. Te loolu nag am na lu ñu ci Yàlla may loo xam ne képp kuñ ci jëflanteel daal, bu soobee Yàlla buñ la joxee sunuy càngaay daal, saw yaram dana féex lool.
Waaye yow ay faj ak yi yëpp nu ma faj moom defoo ci dëgg Yàlla, comme ni ñuy wax naan dañuy faj ay hémorroïdes, dañuy faj ay ndoxum siti, dañuy faj ay estomac yu bari yu ñuy wax yooyu ngay am, yow loolu du sa domaine wala di nga ci?
Déedéet, xam nga ñun moom dañuy bëgg lépp lu ñuy wax rek, ku ñuy seet si gis ko. Waaw, ay faj ak ay faj ay.
Waaw, loolu sax de moom sëñ bi nga may ma benn parenthèse. Fii ku ma fi invité damay bëgg nit koo xamante ni la muy waxanteeg askan wa lu dëggu la, ndax parce que loolu moo tax ma invité la fi. Jàpp naa ne ñun duñ doy témoignage ci yow di la wax naa la xam nañ ci yow dañ lay bàyyi ak askan wi rek, waaye nag xam naa ne Yàlla baax na daal, ndax parce que ñun duñ mën matunu témoignage ci ñin fi invité, waaye nag bala nu fee dalal nit moom am na lu xam ci yow, moo tax ñu dalal la fi nii, ñu bàyyi la nga continuer. Loolu dama ko doon def parenthèse rek.
Waaw, ñun moom ay faj ak yooyu duñ ko def. Waaye daal ñaan daal li ñuy def daal mooy buñ lay ñaanal daal ci wàllu Alxuraan la lay ñaanal. Comme lu mel ne koo xam ne cat daf koo jàpp. Kooku danañ ko mën nañ koo ñaanal ba cat gi dañ. Wala koo xam nga xam ne buñ la liggéeyee ni nga koy xamee mooy doo bëgg dara ci sa bopp, doo jéem dara ci sa bopp. Noonu nga koy xamee. Liggéey boobu it mën nañ laa defal ay ñaan yoo xam ne liggéey bi day toj. Waaw, loolu dinañ ci def ay ñaan. Wala tamit nga doon koo xam ne da ngaa bëgg a siiw, am bayre. Par exemple da ngay mbërum làmbu bëgg ñëpp dégg la. Am nañ ci ay ñaan yoo xam ne buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi àdduna dinañ la dégg. Waaw, wala bu dee ndax bayre ay catégorie la. Am na bayre boo xam ne buñ la ko joxee koñ bi nga nekk rek ngay siiw. Waaye am na bayre boo xam ne buñ la ko joxee moom àdduna lay xam moom. Comme ni nga xamee ne Modou Lo mi bëree, maanaam bayre bi mu yor, nga xam ne maanaam bu ko bi mu ko sangoo àddunaa ko xam. Bayre boobu am nañ ko boo xam ne buñ la ko joxee àdduna ñoo lay xam. Waaye bayre yooyu nag day ànd ak ay muslaay. Waaw, ñaareel ba it am nañ ay xam-xam yu bari yoo xam ne am nañ ay xam-xam yoo xam ne suñu jot moo nu may ñu koy def, ndax lu mel ne xam nga alxo dafa am benn mag mu ne booy gëstu da ngay gëstu xam-xam yépp. Boo xool boo paree nga xool li ci mat a téye nga téye ko, li ci mat a sànni nga sànni ko, li ci mat a denc nga denc ko. Xam-xam yu ci bari xam nañ ko, mën nañ ko. Ndax lu mel ne dëddale, fexe ba ñaari nit yoo xam ne dañoo nekk nga tàqale leen, loolu am nañ ci xam-xam. Waaye nag loolu duñ ko def ndax suñu diine mayuñu ko. Waaye nag képp koo xam ne da ngaa Am sa doom bu jigéen boo xam ne dafa am ku muy nekkal te neexu la. Te nga gis ni maanaam loolu daal boo sañoon du am. Loolu it bu la neexee boo ñu woowee mën nañoo fexe ba loolu mën nañ koo dakkal, mën nañ koo dindi. Waaye nag maanaam jékki-jékki di xool ñaar ñu war a ànd di ànd ñu leen di dëddale, loolu moom duñ ko def. Waaye nag maanaam bu fekkee da ngaa am doom ji jigéen boo xam daa am ku muy nekkal te nga gis ne sëy bi d'accord ci, bëggoo ko te neexu la, te gis nga ni kooku da koo bëgg a sànk rek. Loolu nag boobaa loolu mën nañu, Yàlla mën naa def maanaam buñ ci juboo ñun ak yow, Yàlla mën naa def loolu, mën nañoo fexe ba mu antu daal, waaw.
Mbokk yi, numéro bi ngeen di gis ci barre écran bi boobu mooy numéro Sëñ Abibu Mbàkke borom xaas. Su ngeen ko wooyee ci numéro boobu, lépp lu ngeen bëgg a waxtaan ak moom da ngeen ko ci mën a waxtaane. Nee na am na li nga xam ne moo di WhatsApp, bu ngeen wootee appel normal tamit jot ko, mooy 77 794 54 89. Sëñ Abibu, ñu ñëw ci tey koo xamante ni dafa toog amul doom, wala mu toog amul borom kër, wala amul soxna te bëgg ko, wala fu mu dem ñu dàq ko, wala nangam, wala moom it ku dikk waxanteeg moom ba waaj a takk génnaat ci yooyu, ndax di nga ciy def dara?
Waaw, yooyu dañ ciy def ay ñaan. Yooyu dañ ciy def ay ñaan, maanaam bu fekkee da nga am ab taxawaay bu yàgg mënoo am doom, boo ñu wooyee buñ ci juboo mën na la cee ñaanal ba Yàlla may la njaboot. Ndax xam nga ñun ñii sax léeg-léeg nit dinañu woo di ñu defloo ay ñaan, fekk lim ñuy ñaanloo sax ñun amuñ ko. Waaye nag liñ saabu du dul fóot boppam. Ndax Yàlla daa mën a maye. Yàlla léeg-léeg dina la may dara sax te du la ko, dina la may dara nga mën ko ci nit ñi te doo ko mën ci sa bopp. Waaye nag képp koo xam ne da ngaa ñëw doon jigéen goo xam da ngaa taxaw, wala nga doon góor goo xam da ngaa taxaw, am nañ ci ay tegtal yoo xam ne buñ la ko joxee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na la cee defal ndam. Jigéen goo xam ne tamit da ngaa bëgg boroom kër wala nga am koy bëgganteel, loolu it bu Yàlla defee boo ñu woowee, maanaam mën nañ laa jox ay tegtal yoo xam ne bu soobee Yàlla incha Allah kooku ngay bëgganteel sëy boobu Yàlla dina ko antul daal. Bu dee góor la, góor goo xam ne daa tëw a nangu, Yàlla mën na cee def tawfeex ba mu nangul la. Bu dee jigéen goo xam tamit da nga koy bëgg topp ko mu bañ, buñ ci juboo it mën nañ la cee defal ay ñaan yoo xam ne moom liñ ci bëgg daal Yàlla dara la ci defal ndam. Maanaam côté boobu dañ ciy ñaan. Ñaareel ba it dinañ def ñaan, danañ ñaan ci wàllu góor goo xam ne da ngaa desee am kàttan ci sa soxna wala ci sa sëy daal.
Kàttan.
Waa, kàttan, loolu dinañ ci ñaan.
Mën ci ñaan wala da ngay joxe ay garab wala da
mën nañ la jox ay garab, waaye garab yi nag maanaam du génn alxuraan moom, mooy li ma la wax rek. Waaw, même bu dee ànd ak ay reen it alxuraan a koy gunge. Ndax ñun suñ lépp alxuraan la, waaye xam nga alxuraan mën naa ànd ak ay garab. Waaw, mën naa ànd ak garab. Dinañ la jox garab yoo xam ne bu soobee Yàlla boo ko dee naan, loolu Yàlla dana la dimbali ci bu baax ci soxna si daal, waaw.
Bu dee jigéen ju kii tamit joo xam ne comme loolu moo wax, ku dikk waxante ak moom.
Waaw.
Génnaat ca wala mbir mi du àgg ak yooyu. Lan moo koy def ñaare?
Waaw, loolu li koy faral di def ñu baree baree bari li leen koy def mooy rab. Rab moo leen di jàpp ba nga xam ne kenn du leen wax lu ku leen ñaan si it bu ñu demee ba nga xam ne sëy bi nee nañ altine lay am rek. Daanaka boo moytul bala ñoo yegg ca altine ja rek sëy ba day yàqu. Loolu ko rab téye dana ko def. Ñaareel ba it ku yaramam
Rab it di nga ci kii, da nga ci ñaan.
Waaw, rab am nañ ci xam-xam, waaye nag liñ koy laal bëriwut. Waaw, liñ koy laal bëriwut ndax rab dafa xaw a diis. Te yenn saa yi rab di nga ko dindi ci nit sax, rab bi ñëw da ñëw daw ñëw songu la yow, bàyyi kooku ñëw songu la. Moo tax daanaka liñ koy laal bëriwut. Ñaareel ba it laneen dina ko def muy.
Li nga waxee nag moom sëñ bi neex na ma lool. Nit daal lim man mën nañ mën naa ko, lim mënut mu ne mënuma ko. Gis nga sëñ bi, fi ñu toll wàllu ñaan yi wala wàllu faj ak yooyu, boo demoon tey hôpital bi fi ñu toll am na ci koo xamante ni bëñ rek lay faj, am koo xamante ni nopp lay faj, am koo xamante tànk lay faj. Te loolu teewut dañ koy rang guddi ak bëccëg. Te it yu bare bare comme ni ñu ko ñennat ñi wax, ñu baal ma ci sa mbokk yi, ñenn ñi lu ne ñu ne mën naa ko, loolu moom daanaka day kiimaane. Waaye li nga mënul nga ne mënuma ko, loolu wax dëgg Yàlla neex na ma ci yow ci lii nga waxe. Te loolu da may kii lool ndax parce que loolu dafa baax daal. Xam nga tey ki nga xam ne tey dafa amoon rab bëgg a ñëw, dégg nañu sëñ bi mu nee na man loolu du ma ko laal, kooku du ñëwati. Day noppal boppam, noppal la.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, ñun Yàlla dafa def maanaam lu mu ci mën di doon buñ koy def rek dañ ciy seet suñ diggante ak suñ borom. Te it duñ bëgg tamit yoreel nit kenn àq. Moo tax boo ñu woowee li nga xam ne mënuñ ko dañ ñuy xamal ne carrément mënuñ ko. Boo ñu tegaloon ay milliards yi dañ naan la mënuñ ko. Waaw, ñun noonu la ñuy doxee. Waaye nag li nga xam ne mën nañ ko moom bu soobee Yàlla képp ku ñu woo, bu Yàlla defee nu juboo it loolu it mën nañ la cee defal tawfeex ba nga xam ne di nga ci gis résultat. Waaw, loolu moom am nañ ci kii. Léegi nag yaa ngi ma doon laaj ci comme jigéen goo xam ne daa bëgg borom kër te mënta am, loolu it umu dina ko waral, umu. Waaw, umu mooy borom yaramu tilim. Xam nga tilim buñ koy wax du Tilimu yaram nii rek. Am na ñoo xam ne seen yaram mooy tilim, dañuy taq. Maanaam léegi nag loolu nag day baax nga ndax cat yeeg yooyu moo koy def. Am na ñoo xam ne ay def defe koy def. Am na ci ñoo xam ne ay cat a koy def. Am na ci ñoo xam ne ay liggéey a koy def. Léegi nag yooyu maanaam faaw ñu dindi ko ba mu set, mooy waral boo duggee ci dara rek Yàlla mën na la cee may.
Léegi ñu fàttali numéro téléphone 77 794 54 89. Sëñ Abib Mbacke, sëñ bi, yow fan nga faral di nekk? Touba wala Ndakaar wala fan ci réew mi nga ëpp koy nekk?
Waaw, léeg-léeg dinaay faral di génn, waaye nag li ëpp Touba laay nekk.
Touba.
Waaw, waaye nag danaa faral di génn. Ñi nga lenn saa yi tamit am na ñoo xam ne ay kilifa lañ. Duñ bëgg ki dañ leen xam ci réew mi. Ñu doon ay kilifa yoo xam ne ay boroomi daraja lañ. Bu ñu ñëw ci yow duñ bëgg, ñoom léeg-léeg dañuy préférer woo la seen kër. Nga ñaanal leen fa, loolu yi danañ ko def, waaw.
Comme tey nit woo la dugg loola xalwa.
Waaw, léeg-léeg nit
wala mu ñaan loola wala mu nga jor koo jox ay càngaay.
Waaw, léeg-léeg nit dinañu woo dugg loolu ñu xalwa. Waaye nag daanaka boo ñu ko woowee nag yaa ñuy wutal néeg bi ñu koy defee ak lépp. Benn mu doon sa kër way laa ñu nga yóbbu na hôtel. Ñu dugal la fa xalwa, waaw. Loolu nag li ci gën a bari mooy ay kilifa yi nga xam ne ay boroomi daraja lañ, nga xam ne bëgguñu ko leen xamal dara, ndax ñaan dafa ànd ak sutura daal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ñaan dafa ànd ak sutura. Waaw, secret la, waaw. Ñaan moom boo koy def waroo di weer kenn ki nga ko seqal, wala ngay tudd ni naan di xam naa ko dama koy ñaanal wala nangam. Yooyu loolu am ñaankat bu xam li muy def wala bu man li muy def warut a doxee noonu. Waaw, ndax ñun dañuy jëflanteeg façon kilifa bu ne. Waaw, dañuy jëflanteeg ay kilifa yu mag yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoo xam ne bu ñu leen tuddoon da nga leen di xam te ay boroomi daraja la ñuy doon. Ay responsabilités yu mag a mag lañ yor. Waaye nag sunu xam-xam ak sunu mbir moo nu mayut ñuy toog di leen tudd seen tur. Fan yële jàll rek am na kilifa gu mag goo xam ne ci ñi jiite réew yi ci suñu wet la bokk. Dafay yónni ab colonel boo xam ne daa am ñu ko sonal foofu ca réew ma. Mu bëggoon ñu ñaan ci mu sedd. Yàlla def na bañ ci jëflanteeg moom it. Lam doon sàkku ci ñun it Yàlla def na Yàlla dimbali na ko ci, waaw. Waaw. Képp koo xam ne tamit da ngay laajum réew bëgg a falu. Wala nga bëgg a dégg monsieur le ministre. Wala nga bëgg a dégg DC. Loolu it am nañ ci ay xam-xam yu wóor yoo xam ne kuñ ci jëflanteel Yàlla mën na la cee may résultat, ndax nguur gi fi génne muy président Macky Sall, nguur gi fi génne am na ay ministre am yoo xam ne ci sunu loxo lañ leen defal ban falu. Ginnaaw Yàlla ci ñun ñi la ko Yàlla jaarale.
Sëñ bi, yaakaar naa émission bi neex na, est-ce que dinañu continuer wala ñu taw li neex na de, te xam naa ne nit ñaa ngi koy seetaan. Guddi gi kii gi moo amu ci solo. Guddi gi bu la neexee, bu fekkee am nga leneen la war a développer, ñu bàyyi la nga développer faatu.
Waaw, sëñ Saliou, di la sant rek, di la gërëm. Di la wax ne la yow damay sawar a toog ak yow ndax da ngaa doon nit ku yaru ku baax. Daanaka sax bari na ñoo xam ne dañ may faral di woo ci ay seeni émission. Waaye daanaka du ma ca sawar a dem. Waaye ku mel yow moom soo ma déplacé dinaa ci sawar lool ndax sa yar ak sa te tey dama laa xam nga doon nit koo xam ne nit ku sell nga. Koo xam ne doxoo ci daray taq. Waaye am na façon nit yoo xam ne bu doon ñooma suñ ma woowee sax du ma nangoo ñëw. Waaye nag yow moom soo ma woowee dinaa ci sawar ndax sa jikko moo tax daal. Ak sa bëgg diine moo tax, waaw.
Dëgg la, yow it de wax dëgg Yàlla ñu ngi am mbégte lool ndax parce que yi nga wax fii nit mën na cee xame dëgg-dëgg, xame na ci ne nit ku dëggu nga, ndax ku nekk xam na ne yi nga wax fii pour dindi ko ak ñaan ci mën naa am bu doon xaalis la rek mën nga ci engagé wala dara. Waaye mënuma dara, loolu daa bokk ci xam-xam sax. Loolu borom xam-xam yi doon ne la adri nisful ilmi, loolu daf cee bokk. Beneen bi ci desaat fi nga bokk nag, wax dëgg Yàlla boo góorgóorloo dara nag, wax dëgg Yàlla war ngaa mën di ñaan Yàlla di ko nangu, ndax mbir mi moom mi nga aju ci ñaar. Xañ na cosaan am na ci solo, waaye sellal gi am na ci solo ak dëggu gi, te gis nañ ko ci biir. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi am yaakaar bu baax a baax, ndax mënuma dara daal, loolu dafa bokk ci xam-xam, dafa bokk tamit nit diiñi xam ne Yàlla mayut kenn lépp. Lim la may nag loolu da nga ko cee war a sant te jàpp loolu fonk ko ci bu baax, mooy comme li nga wax. Léegi ñu mujjee laaj yi mooy tey nit koo xamante ni da ngaa gis ci moom dara nii, yow da ngay tëb tëb rek wax ko ko nii, comme koo xamante ni koo xam la wala nangam, wala nga gis ci kenn dara ak yooyu. Yenn saa yi du la dikkal nga gis kenn ci télé beeg nit ñi siiw ak nangam, nga gis ne bu defoon dara dina am lum ko may wala dina am lum ko xañ wala dara, yooyu nga wax ci yooyu.
Waaw, xam nga ñaan, xam nga kaadaru ñaan daa sensible.
Waaw.
Maanaam loolu dinañ koy faral di def, waaye buñ koy def dañ koy def ak koo xam ne jege nañu daal. Waaye dukki jekk rek gis ci nit dara rek xëy suba di fexe ba jot ko téléphone naan ko nangam, loolu duñ ko baaxoo di def. Waaye bu ñu nit jegee daal doon suñu nit, léeg-léeg buñ gisee ci moom luy bëgg a ñëw, dinañ ko leeral ne ko nangam mi ngi bëgg a ñëw ci yow, moytul nangam wala defal sarax nangam. Waaye jékki-jékki woo nit téléphone naan ko gis naa ci yow nangam, loolu moom baaxoo woon di ko def. Même buñ gisoon ci yow dara sax loo xam ne gënut sax, wax dëgg Yàlla suñ kii mayuñu loolu daal, ndax waaw suñ personnalité mayuñu loolu, ndax maanaam loolu daal jékki-jékki woo nit téléphone naan gis naa ci yow nangam, loolu daal te kooku seqoo leen ko daal mën na koo gisee na neen daal, waaw.
Waaw, suñu personnalité, waaw. Ñu fàttali numéro téléphone 77 794 54 89. Sëñ bi, jàpp naa ne bàyyi la nga tàggoo moo gën, ndax émission bi neex na, damay bañ mu gudd ba duñ ko mën a suivre ni ñu ko war a suivre. Bu fekkee tamit da ngaa amaat leneen loo war a développer ba léegi ñu dem.
Waaw sëñ Saliou daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm comme li ñu wax léegi rek.
Loolu ci gënal rek
Yow da ngaa doon nit koo xam ne da ngaa baax lool, am yar lool, ba pare doon doomi dëkk bi, ba pare jaxasoo kilifa yi ñu xam la. Moo tax bi nga ma woowee ne ma dama laa bëgg a dalal, ma sawar ci lool.
Waaw, dëgg la wallaay ndeysaan.
Waaye nag buñ gisoon ci yow beneen melokaan bu dul lii ñu xam ci yow, boo ñu woowee dañ lay jox ngànt, ndax du fu ñun du fu nekk la ñuy dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Waaye nag yow sa melokaan moo tax ñun ñu sawar a toog ak yow, ndax say jikko ju rafet ak yooyu, ndax bari na ñu ñuy woo bëgg noo dalal, waaye dañ leen di jox ngànt, ndax ñun daal bëgguñoo dem foo xam ne daal ku ñu fa fekk daal yàpp nu, wala ku ñu fa fekk xeeb nu daal.
Ndeysaan wallaay ndeysaan.
Waaw, ku ñu fa fekk yàpp nu, waaye ku ñu fa fekk xeeb nu.
Yow it.
Li ma la mën a wax daal mooy révélation bi ma la mën a defal ci li bëgg a ñëw ci kanam te ñëwagul, mooy Ousmane Sonko de su góorgóorloo 2029 mën naa jël réew mi.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu moom gis nañ ko muy ñëw moom.
Su góorgóorlu.
Waaw, su góorgóorloo 2029 mën naa jël réew mi, ndax parce que ndaw ñi bàyyeeguñ ko te ba tey jii daal biddiwam suuloogul daal. Waaw, révélation luy ñëw ci kanam.
Su loogu.
Waaw, biddiwam suuloogul. Ousmane Sonko ba tey jii ndaw ñaa ngi koy jox bopp te biddiwam suuloogul. Su góorgóorloo daal moom 2029 mën naa téye réew mi daal. Waaw, mën naa téye réew mi, waaw.
Macha Allah, da neex naa dégg. Bu jokkoo woon ak yow nag wala ñooñam jokkoo ak yow di nga ko mën a wax daal.
Waaw, ay ñooñam buñ jokkoo ak ñoom dinañ leen wax sarax yoo xam ne buñ ko defee dana tax biddiwam di gën a leer, tey dana tax maanaam mbir mi ñoom danañ ko gën a mën a téye ba nga xam ne danañ buñ demee ba 2029 rek day kii, ndax Ousmane Sonko ba tey jii nii toogaayu 2029 am lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a nekk la, waaye nag daa am ay sarax yu mu war a def. Ndëgër laayam des na daal. Loolu daal waaw, kii fi nekk, waaw, ndëgër laayam daal des na.
Ah, moom it su la woon ñaan loola.
Ah waaw, loolu moom dañuy bàyyi ba
Waaw, foofu de laaj bu ruqee nga fi sëñ bi yenn saa yi ñaar di xëccoo dara, bu la kii woo jooyee kee woo la, nan nga ciy def ci?
xam naa daal moom waaw. Ah, ñun daal ñaan mooy suñu liggéey daal. Ñun daal ñaan lañ ñu xamee. Ñaan mooy suñu liggéey. Ñaan yi tamit wax dëgg Yàlla képp ku nu woo tamit dañuy juboo ba pare ñu doon laa ñaanal.
Soog laa ñaan.
Waaw, ñun dañuy juboo ba pare doon laa ñaanal.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw sëñ Saliou, maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la sama xol sedd na, kontaan naa lool, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ni suñ xol seet na lool ndax waxtaan wi woon vraiment waxtaan yu mel nii li mu waaye waxtaan wi dugg na ma, ndax man damay wax dëgg Yàlla xañ na sa dëggu nekkut ci man, waaye man wax dëgg Yàlla dëgg moom su ma sañoon di ko dégg, di ko jëfe, di ko def. Su ma déggee dëgg it dama koy reconnaître, fu ma mën a jóge rek dama koy nangu. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Abibu Mbàkke borom xaas. Ma fàttali leen numéro bi 77 700 794 54 89 mooy numéro. Kon xam naa bu noppee rek ku ko soxla mën nga ko cee woo wala nga bàyyil ko vocal. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey lii leen leen indiloon, dalaloon sëñ bi. Xanaa doo fi gëj.
Déedéet, incha allahu rabbi, yow moom saa soo ma soxlaa rek incha allah dinaa fi faral di ñëw, donte nag sama jot mayu ma yenn yi, waaye nag saa soo ma soxlaa rek soobee Yàlla moom bu ma amul benn gàllankoor dinaa jéem a ñëw, ndax nit ku baax nga.
Ah, waaw,
Yow sax du ma yem ak yow ci émission la wàllu ñaan, léeg-léeg dinaa ñëw toog ñu waxtaane li xew ci réew mi, ndax loolu dana ciy baax loolu waaw.
waaw, baax na incha allah. Kon mbokk yi seetaan Tanime TV, am ngeen gan nag ngoo xamante ni dina ñëw léegi, partenaire la di ñëw incha allah rabbi, di waxtaane actualité, di waxtaane lii tamit, ndax àdduna faaw ñu waxtaane ko. Waaye lii nga yorit di secret boo xamante ni Yàlla defal na la ci tawféex, defal la ci xaas, ni wax ne xaas moom wax dëgg Yàlla mbir mu Yàlla kii la.
Kurus yi dañ ci kurus yi wàllu kurus yi dañ ciy ñaan bu baax.
Kon dinañ ci dellusiwaat incha allah bu ñëwee waxtaane kurus ak taxawaay yeeg yooyu ak waaw,
Waaw wàllu waaw kay, xam naa beneen yoon daal bu ñëwaatee daal dañuy gën a taxaw ci cadre wàllu ñaanu kurus, ndax loolu moo gën a nekk, moo gën a doon lu efficace daal waaw.
baax na. Ah, baax na kon incha allah. Kon nga jox leen daje buñ koritee ba noppi rek incha allah, ca ba nga noppalu tuuti rek
Waaw, buñ koritee ba noppi rek, waaw buñ koritee daal ba noppi ba ma noppalu tuuti daal na ma ñëpp xaar Tanime TV te xam ne fii sama télé la, bu soobee Yàlla doo fi gëj, ndax dafa nekk télé boo xam ne Ñu baree baree bari ci kilifa yi nekk fii ci faral di siifu dafa tax.
incha allah.
Kon nag ngeen xam ne daal Tanime TV daal na ngeen ko gën a bàyyi xel te di ko bàyyi xel te di ko di ci abonné ci daal, te xam ne daal ku koy seetaan daal sa njariñ rek la lay wan.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Seydina, jërëjëf. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox daje beneen jataay, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan. Ñu dalaloon sëñ Abib Mbàkke borom xaas. Numéro téléphone am 77 794 54 89. Seydina mu nekkoon ci xarala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk. Tey ji danoo dellu si ngir fii ci Tanim TV ñi nga.